Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Après la pluie, c'est le beau temps. Birame Diouf kii ñu jàkkaarloo xam ne mooy Alaaji Buur Géwël.
Wallaay ndeysaan.
Sàppali mu ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cissé bu Serigne Babacar.
Ñëw na Serigne Cissé.
Gannaaw ci ay kàddu yoo xamante ne ñàkk déggoo la woon. Lii mooy Sénégal. Buur Géwël ñëw na seet si ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cissé bu Serigne Babacar.
Wallaay ndeysaan.
Ñu fas yéene feddali kóllëre ak moom. Wax fi nga xamante ni fa lañ jot a jaar, erreur bi nga xamante ni amoon na keroog, mu ñëw pour andi ci ay leeral. Mais am nañu mbégte bu baax a baax. Kan laa njëkk a jox kàddu gi, buur?
Ah, ça dépend. Comme man maay mbóosóor kat bi, est-ce que.
Mbóosóor kat baa ngi nii ñëw na, ndax sëñ Cissé nee na keroog man mosuma xam.
Xam ni buur day mbóosóor.
Buur day mbóosóor. Mbóosóor nag tey bëgg naa xam mooy lan. Ñu ngi bëgg bu baax a baax. Di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Jërëjëf Mamadou Lamine, yow ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Mbërou Diouf, ah moom tamit di suma waay. Tey nee na jotaay bi sax sant nañ Yàlla ba Madoune tey doon ci seere, ndax mën nañu wax ni que lu ci bari fekk na ko. Di nuyu sama xarit dégg daaj, ah jànkat bu mag bi. Waaye damay wax ni rek. D'abord fi may tàmbalee rek mooy di tuubal téléspectateurs yi nga xamante ne que ñu nga woon keroog di seetaan émission bu mag boobu di Pencum Làmb sur la Bantamba TV. Xëj na def naa benn intervention bu un peu incompris sur certains, mais la ma wax démb rek laay waxaat. Serigne Cissé du ma ko viser ci sama kaddu, ndax su ma nee du ma ko viser ci sama kaddu, dëgg dafay waral ba tax duma ko def, kóllëre dafay tax ba duma ko def, xaritoo dafay tax ba duma ko def. Mooy tey fii ñu toog tey, mbër mi mën na ma seere, toog nañ fi heure bu ne, te buñ fi ñëw dañ fi ñëw nekk fi d'une façon familière, ku nekk taal soto ñëw toog fii waxtaan, naan suñuy affaire, lekk suñuy ñama-ñama, suñu paree seen mi gunge ñu ba ci bunt bi, ku ne taal sa oto dem. Loolu lu yàgg la, fekk naa ko fu ne. Boobu defe naa ñaan Yàlla ñi ci daan feeñ bariwul. Wax dëgg Yàlla yonent bi, te li ma daan wax ci moom it te xam ko ci moom, dëgg gi ñu mën nit ñi xamee mayu ma ma changer sama discours ci moom. Mooy doomi kilifa la, ñaankatu Yàlla la bu avéré. Bi ma koy xam mu ngi takk jaaru xaalisam bu dijj boobu. Loolu defe naa benn coupe d'Afrique la woon, bu ma juumul 2012 lay doon wala 2013. Man ak Bira lay ànd sur Sénégal. Fekk gars yi jubilé. Keroog laa ko njëkk dégg mu ne man maay Serigne Cissé bu Serigne Babacar. Boobu ak léegi lu mat 10 at ak nangam jaar na ci. Xëj na sama intervention, c'est pour uniquement faire la part des choses. Xëj na ci anam boobu laa duggee woon. Mais je me suis mal exprimé ba sama soxna sax dafa dal sama kaw. Ne ma j'ai compris ce que tu voulais dire, li nga bëggoon wax ñun ñëpp xam nañ ko. Mais yoon wi nga ko jaaree boo ko moo dul noonu. Loolu moo frustré Serigne Cissé. Mais pour ñi seen visé wu ma Serigne Cissé tey, visé wu ma ko ëllëg. Yow koy visé doo jëflanteeg moom, te moom dañuy jëflante. Moom xam na, man xam na, Yàlla xam na. Barke sëñ Mbàkke Madina, moom jaralu ma fen, ndax man rut su laa. Ñu ci ba defe nañ sax damay toog ay affaire ndeysaan, man ne ñu ngi may ñu ngi kii.
Waaw, so am nu ko waxee sànq baat bi.
Ah, mboosóor. Ñu ci ba defe nañ damay mboosóor. Te Yàlla xam na ni lucide man la. Mais xëj na chaque jour li ma gëm rek loolu laay wax, mooy sama défaut. Te wax dëgg Yàlla ci loolu laa ko xam.
Mais gis naa ni daanoo daw xare, daawoo dellu avance, moo tax ba mu waxee rek nga ni kon xaaral mu coupé.
Waaw.
Nee na la buur dañ laa yee ci ay nelaw.
Waaw, déedéet, c'est que bon, je l'ai vu. Gis ne que vexé naa ko, te Serigne Cissé loolu bokku ci habitude am.
Waaw.
Serigne Cissé maa ngi soo gisu mer, maanaam ku am dal la quoi. C'est Sénégal yëpp mën nañ ko di attaquer, bu génnee même wax bi maanaam day wax rek après bàyyi mu jàll. Mais keroog j'ai senti ni que dox naa ci kaw Serigne Cissé. Li tax nag mu metti ko mooy man la moo tax. Tey bu doon keneen la, Serigne Cissé voilà, mais man la moo tax Boobu li yeewu ci moom bari na. Buur mi sama wëlëre la, buur mi pourtant sama nit la. Ay waay buur, pourquoi mu def loolu? Aussi c'est un peu écœurant, neexul, mais quand même du dugg pour tuutal ko, ndax munoo tuutal ku Yàlla yëkkati, munoo sewal ku Yàlla di jël, munoo yàqi mbiri ku Yàlla subhaanahu wa taala defar ay mbiram. Te moom mi Yàlla moo defar ay mbiram à travers li muy def. Tey bu dul woon ak li muy def sox juddu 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 rek may na ko tey mu tey may na ko mu tee kurus. Benn taximaan daf ma yeb, wallahi wa rabbul kaabati musarraf, ne ma dama la gis de ngay kii ak sëñ Cissé bi yàgg. Mu ne ma xam nga sëñ Cissé dëgg-dëgg? Ma ne ko ah, xam naa ko, ñu ngi bëgg a yàgg de. Mu ne ma Ndakaaru xamuñu ko de, sëñ Cissé doomi sëriñ diw la. Wax ma ci moom yu bari bari, ne ma man mii suñuy maam depuis démb ak bërki démb ñoom ñii la ñu yaakaar. Donc pour ñi ciy wax di ci profité di ci nangam nangam, man ak sëriñ Cissé amul animosité. Moo tax keroog ma ne xajaluma ci kenn, sama diggante la man ak moom. Bi mbir mi amee ci tàng-tàng bi laa ko woo mu ñàngal. Ma ne garaaw sëñ bi tey dana yëfiti ñaan, amul problème. Taxul le lendemain li ma ne Sénégal ñoo bëgg coow. Ku ne woo na ma pour ñëw dékk ma micro, man la mais man su may wax sëñ Cissé, mais lan lay wax lu dul Diomaye ak Sonko ñu ngi def ay résultats. Su may wax ci sëñ Cissé, lu may wax lu dul seeti loxo bi kenn mënu ko ci. Sooy wax ci Cissé, lu may wax lu dul sunguf soo waa jooju ma tuddee woon rapidos bi kenn mënu ko ci.
Déedéet.
Lii laa xam ci moom te loolu moo ma fi indi. Ñu xam ne que sama diggante ak moom kóllëre la démb ak bërki démb. Te maa ngi wàcc sëriñ Mbàkke Madina mi ma amul lu dul moom. Sama kóllëre ak sëñ Cissé du ma ko dagg ba ëllëg pencam Yàlla. Barke Cheikhul Khadim. Rus naa ko sax, wallahi azim rus naa ko. Tey ku ma wax ci milieu bii ñu nekk wala ci télé bi loo war ma ñi koy njëkk a naqarlu moom mi ci lay bokk. Damay toog sama oto ñuy wax téléphone man ak moom plus de 2 heures de temps, barki Xaadimu Rasuul. Kon donc ku mel noonu nag, koo xam ne fa seq gu ay teranga duudu mi heure bu gisee ak sëñ Cissé ne ma sa waa ji gis naa pourtant chaque yoon la may laaj. Tey moom mi tey bu ko sëñ Cissé joxe orma Yàlla ak suma jëm moo tax ak kóllëre guñ seq. Donc di xamal Sénégal gépp daal ne leen sëñ Cissé daal sama nit la, sama waay la, sama xarit la, sama wëllëre la. Fekk na ma fu ne, lu ma mës a xewle fekk na ma fa. Fu ñu dajee maa ko naan suñu acca boo nee ni say baaraam mu daal di làmb grand boubam ne ma lii de yaa ko fi moom. Donc dañ koy ñaanal ci barke Seydi Boubacar mi mu yaakaar.
Amiin.
Yàlla teel ko boppam.
Amiin amiin.
Yàlla teel ko ay tànkam ci barke Sëñ Babacar.
Amiin.
Te ñun ñi ko xamoon démb xam ko tey, xam nañu nekk ci jub ak dëgg mooy li wóor. Fa ñu ko fekkoon la gënoon a metti, fa ñu ko fekkoon la gënoon a xat, fa ñu ko fekkoon moo gënoon a tàng.
Lan moo nekkoon réaction El Hadj Bécaye?
Waa paa bi man mi alaaj sàppale ma njëkk song.
Ci téléphone.
Déconné déconné, te moom d'habitude ku ma bëgg la, su farul ak man a nekkuma ci dëgg. Fanam saa bu farul ak man rek nekkuma ci dëgg, parce que dafa am ci man cofeel ba ragal ma. Léeg-léeg ma jaay ko bandi laaye dudu, léeg-léeg ma teg caabi oto ne ko dara dëggalal sa bopp. Yow xam nga ni bu fanam fippoo tegu ci, waaw fanam bu fippoo tegu ci yoon. Sëñ Cissé loolu kenn waaye xam nga kon man damaa gaaw a jéngu li ma mën a juuf naan la ma mën a waxoon ba may xeex Gàmbi.
Waaw.
Ne ma buur bàyyil gaaw a simbi sa grand bi man ak booy caméraman Gambien ba.
Waaw.
Keroog la Aziz bay jooy. Grand boobu ca la réer dul ca xeex ba. Pirip mépp ma simmi grand bi.
Mhm.
Diouf tatafu ma Aziz nee na ma fit waa ngi fii.
Waaw.
Mais da ngay xam ne doole ji nekkatu fi.
Déedéet.
Waaw, moom d'habitude keroog woo na ma aalu aalu, ma ne ko da ngaa saytaane nangam nangam, mu ne ma déet defal ndànk. Bi mu argumenté j'ai compris. Ma toog paa bi woo ma ak paa bi dañu rusante ba du ma xool. Ne ma da ngaa juum, da ngaa juum, sëñ Cissé du ñooñu. Da ngaa juum. Man personnalité bi ma Yàlla may du ma dalal Serigne Cissé ci ay caaxaan. Tu t'es mal, tu t'es xam nuñ ko waxee sax, tu t'es mal comporté. Ma ne pat ba wax bu yàgg ne ko ah maa ngi jéggalu, man maa juum. Donc loolu rek la. Waaye fii lekk naa fi cu bulet bu ne lay mi xam na ci dara. Lekk nañ fi doma daa bu ne. Lii la Yàlla dogal. Kon daal sëriñ si daal maa ngi lay jéggaluwaat.
Yow sama waay nga. Sama waay nga.
Waaw, di seeral Sénégal gépp suñu coloré ak suma diggante vraiment.
Sama waay nga, sama Wëllëre nga. Jërëjëf, ñi ko war a teewe rek ko teewe.
Xaaral, comme waxkat yi dañ fee ne te xam naa ne lu ñu mos la ñuy wër rek.
Ñi ko war a teewe rek fi teewe. Ndax du alaaj Medoune Diouf mi, du alaaji Lamine Seck, du alaaji dégg daaj mi, du yow mi toog. Bi wax ji amee da nga wax benn baat, loolu rek laa wax. Mais wax ji boo gisee sax ma am ci lenn loo xam ne mën naa ko ci yëg, mooy ki ko wax. Muy buur, ndax ni ma mel ak moom. Duudu laa mujj a dajee Grand Yoff, ma dem di jaale ji Ousmane Sy. Booba mënuma dara, sama baat a ngi dee. Waaye daje naa buur, taxal na caméra am, xamatuma nu ma ko war a def.
Duudu.
Duudu, ndax sa jëmm rek laay xool ci moom. Fu ma ko gis rek dama naan ko sa nijaay. Bi muy ànd ak Medoune Diouf ñu may fekk benn tali. Booba ñi ma xamee à travers réseaux sociaux bariwul. Waaye yéen ñaare ñëw toujours toujours ba kersa googu moo dox sama digganteeg Medoune. Ba am na loo xam ne mën naa di yëngal di def naa, waaye bu ma Medoune woowee téléphone rek damay xam ne li muy wax raison la. Ndax àndee na koog man ba ci Lamine Seck. Kon fa tabaarakallaahu loolu mooy tax bi ma bekkaay fële lañ daje, mooy bi ñaa amee problème ñu dajee. Mu ne ma miinante nga gars yi, ma ne ko ñoom ñëpp samay waay lañ. Du buur, mu ne ma Baye Balla, ma ne ko ngénte Baye Balla la ñu dajee.
Dëgg la.
Kon c'est la famille. Adduna amul solo, waaye dafa ci am nit ñoo xam ne la tax ma sànniwaat xeer wa, xam naa ne maa buur dañ dajee.
Ala kulli xaal.
Ala kulli haal danañ dajee, budul ci rond point bi di rond point ba loolu laa doon wax Lamine. Ma ne ko nag buur, démb rek bi ma demee saal, ma ne ko buur danaa ko waajal ndax nanga, waaye yooyu yëpp du ci am, damay bëgg rek nit ñi reetaan soulagé wu. Ndax man biñ ma dékkee micro du ma yëkkati kàddu gu teggi noonu mukk di ko teg ci kaw buur. Ndax biñ ma ko waxee dama ne man sang laa, te ab sang duñ ko xàmmee ci kàddu gu bon.
Mosoo ko wax ci keneen Déedéet.
wala jëfinu bon du ko keneen. C'est la première fois sax nit dégg Serigne Cissé bu soppeeku. Buy waxee noo xam ne sax xamee wuñ ko. Waaye ki ma dégg mu wax la nag moo toll noonu ci man. Bu doon keneen seero laa koy bindal. Na wax ba saaga, waaye yow sama wëllëre nga, sama xarit nga, sama lépp nga, sa jarbaat bi mën na ma seede ci li may wax. Kon fa tabaarakallaahu loolu dong la. Lii nag woyof la ak mbaax dong nga ko waral. Waaye boo sëñ Cissé bu ngeen waxee téléphone it da ngeen di continuer la ngeen di séq ngeen koy séq. Ndax li ma wax moom ab géwél moom lu waaye mën a séq ak moom fexeel séq ak moom teraanga rek.
Waaw.
Teraanga rek, teraanga rek, foo ko fekk dàmp ko rek taba ko. Waaw, dàmp ko rek, loolu lañ séq. Kon alaaj Medoune nit fa tabaarakallaahu jërëjëf. Alaaj Lamine Seck jërëjëf. Ndax kerek bi sa wéyjur wu jigéen gaañoo dafa am kàddu goog ma wax bi nga ma ko waxee man gis nga lu baax rek laa bëgg di nettali. Nga ne ma sëñ Cissé, ma ne la bayka, nga ne ma Juuf xaw ma nu ma koy def.
Wallaay xaw ma nu ma koy.
Ndax bi sama wéyjur wàccee buur laa Medoune laa njëkk a gis ca guddi ga.
Guddi ga
moo ñëw def ak man nangam ak nangam.
Wallaay ndeysaan.
Da nga coupé ak man rek ma woo Medoune.
Te boobu te boobu jaaxle naa lool.
sa waaji Jaaxle noonu laa ko waxee, man mbaax rek laa bëgg nettali ci nit.
Wallaay si.
Ma woo Medoune na ko loo jàpp buur doyut.
Dëgg la de.
Ses bi nga ko defal xam na ko de.
Wallaay.
Nee na waajuram wàcc na, yaa ko njëkk a ñëw fekk si Abbas Ndaw te doyoon na waar. Wax yooyu wax ko Medoune. Te man loolu laa bëgg di nettali ci nit. Safaan bu ma ko xamee ci nit dama koy sëggu. Bëgguma di ko yëg. Ndax man yàlla dafa mu bind ci benn xeetu nit boo xam ne gis nga bu ma xamee nit ay mbóosóor ci nit. Day waral man dama lay rikkiloo, dama lay ragal. Moo tax biñ ne bu day mbóosóoru, ma ne ko déet, kañ lay commencé mbóosóoru? Ndax man bi may xam moom Medoune xaw ma ci moom mbóosóoru. Mbóosóoru nag baati mag ñi. Waaw, fàq laa nag nangam ak nangam yooyu yàgg Medoune la. Waaye daal maa ngi lay seereel ne yow suma waay nga, suma xarit nga, suma soppe nga. Milieu bi nga ne du la ci ku ndaw ndax yàgg nga ci. Te noonu xol bee rafet, xol bee baax. Buur man dama koy témoin, wax naa ko Lamine li tiifee fu ne may leen buur buñ koy jàpp ci ni muy yëngalee. Xol ba nekkul fa.
Déedéet.
Li muy def boo ko sooy ni muy def ak ni muy waxee nga foog nangam, te li muy wax buy jóg fàtte na ko.
Fàtte na ko, wallaay.
Fàtte na ko, neexal dana ko dugal ci yooyu yëpp. Waaye wallaay rancim bokk na ci ñi ñuy jàppal dara. Pànk laa, xuloo kan laa, defante kan laa, waaye yow moom doo ci bokk ba ilaa yawmil Ndax xam fi nga ma teg, xam li nga ma yéene, xam li nga ma bëggal.
baas. Loolu mënta ne.
Lii fi ne.
Dëgg la.
Nit nag boo xamee lim la yéene, xam lim la bëggal. Du démb lii, du tey, démb la.
Démb la wallaay.
Booba maa ngi nekk ak sama soxna fii ci bentel yor studio.
Wallaay dëgg la sax.
Étage bi ngeen di yéeg di ma fekk si rek beneen affaire la.
Wallaay dëgg la.
Bu ngeen ñëwee fi ñuy toog dañuy toog fexe naxante def li ñuy def rek ku ne génn.
Wallaay
Te loolu bu ñu ba sëñ Cissé mën a dëkk ci biir gor yi.
Wallaay dëgg la.
Dama la ciy remercier ci Medoune Diouf.
Remercier la ci, remercier ci Medoune Diouf, foofu la ma liiru jaan fekkoon.
Wallaay, màggatam jaan.
Màggatum jaan fa laa jëlee woon engagement yi ca moom. Sëñ Cissé lii ma ñëwoon la lu koy fay, ma ne ko ndam. Boobu moo wulli te wulli laa njëkk a xam. Gis nga man duuma nit kuy signaler gauche di jàdd droite. Bu ma bëggee buur rek bëgg naa buur, bu ma ko bëggul bëgguma ko. Dégg daaj mi noonu la mel ci man. Lim xam ci sëriñ du jeex. Waaye dégg mantu toog ak kenn di waxtaan ak moom wala lekkandoo ak kenn ku du sëriñ Cissé. Loolu nag du man du moom, yàlla la. Lamine Seck kasaalika noonu. Medoune Diouf sama grand la. Wax naa ko barki démb. Ma ne ko yow sama grand, ku la njëkk ci néegub la milieu bii. Kuñ ne yaa samp 2STV, samp TFM. Kooku ku ko jiitalu ci sa mbir man ngaa def affaire.
Ba ci sëriñ si maa ngi moom dong la woon.
Ba ci sëriñ si yéen ñaar ngeen nekk ci tabarkàlla ba li ci xew-xew ci. Kon ma dem naa ba suñ dëkk parce que suma wayjur wu jigéen.
Wallaay wallaay.
Na ko bu ma mënee def yenn yi wala nit ñi ràññee ma grâce ak moom. Loolu nag ku dul moom paasuma ko sama yaay te loolu mbir la. Lamine Seck léegi-léeg may tukki mu leer ma ne chargé na. Ma ànd ak moom ñu tukki. Ku la tegul fenn du la def loolu. Duudu it moom it fonk ma ngir sa jëmm. Buñ doon ne ñooy séddale ñii. Ñeent ñi ma nekk ak nii. Kenn du ma ëppale ci dëkk bi, man xam naa loolu. Waaye nag ci ngor lañ ànd, ci dignité, ci fulla, ci fayda, waaye ànd bi lépp dëgg la. Serigne Cissé bu wàccee yoon Medoune dana ko wane ko Sëñ Cissé juum nga kat. Loolu mooy tax Serigne Cissé mën a orienté boppam. Lamine Seck kasaalika, dégg daaj kasaalika ba ci buur. Sëñ Cissé lambu sàngam dee man nangam.
Wallahi wallahi wallahi.
Lambu sàngam nangam ñu waxtaan. Te loolu mooy delloo si nit ki. Mën naa am xam-xam bu ma yàlla jox. Waaye mën naa am ay ndëgg sërëx yu ci ne yoo xam ne buur mën na ko xam. Woo ma laxee ma biir ma xam ko toog. Te loolu nit day nangu ñu dolli ko, nit day satiré. Kon am na nu mbégte bu baax a baax a baax. Alaaj Bekaay ñu ngi koy jaajëfal. Ndax mbir mi da ko mit ke rek. Bi mu ñëwee du dëju kii dafa yegg si rek na ko ñaa wool ma sëñ Cissé maa ngi ci suuf. Ma ñëw mu ne ma sëñ Cissé yow ku dul yow sax kenn waru koo def nii, waaye rawatina yow sa jëmm. Yow kenn waru laa wax yi. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak moom ak njabootam yéen ñëpp. Di am mbégte ak waa Grand Yoff ñoom ñëpp. Ndax retour bayee ko dafa ñëw ci man. Lépp nag di waxtaanu jàmm, buur sa xarit la, buur sa xarit la, may leen ñun ñaar xamante leen bu ci kenn dugg. Seetaan leen ñu rek ñun ñaar. Kon wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.